Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra
Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli wajcal kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di santar Yàlla bu baax ci bi nu may nu dajawaat ci jataay bi, tey ñaan Yàlla mu nangul nu jëf yi te jéggal nu bàkkaar yi te gàttandul nu boppam te xëccal nu boppam ci dara ci sëriñ bi. Ginnaaw loolu, tey moom dañuy waxtaan waxtaan wu gàtt ci lu aj ci koor gi rek ak lu aju ci xéewal ak ngëneel yi ne ci koor. Bu noppee nag, bu amee laaj baax na, bu amut ñu bàyyi ba ëllëg nu doog a wéy ci téere bi. Koor lu am solo la, lu mat a fonk la, lu mat a yittewoo la itam, ndax weer la woo xam ni dafa bari ay ngëneel, bari ay xéewal, bari ay jagle. Yàlla gaaw cee nangu jëf yi, te yi ko yàq ak yi nga xam ne mooy xajamal jëf, lu mel ne seytaane mi nga xam ne moom moo gën a mën a gàllankoor doomu aadama yi ci jëf, suñ borom dana koy tënkal ci weer wi. Ba tax na fi ne jëf da lay yomb, jëf ju baax da lay yomb. Fi ne boo seetloo sax biir koor gi, ni ngay gën a gaaw a mën a defe lu baax day wuuteeg tey bu dul koor. Koor daanaka ñëpp dañuy xaw a jëm ci lu baax. Loolu nag yomb googu mooy seytaane ma nga xam ne mook bakkan ñoom ñaar ñoo la doon gàllankoor. Seytaane moom suñu borom dañu koy tënkal. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bu koo weeru koor ñëwee dañuy tënk seytaane yépp, jéng leen, ubbi bunti àjjana, tëj bunti sawara. Suñu borom waxtu ne mu digal malaayika moo xam day wax ne yow mi nga xam ne dangaa bëgg lu baax, dëgmal sil, yaa baaxiyal xayri aqbil. Waaw, kon koor lu mat a yitte wala jamono weer yi nii bañ ko sànk ci lu amul njariñ, rawatina weeru koor. Bu gisee aay yi ci suñ borom wax ci suratul Baqara, day mel ne ñetti mbir daje na fa, te mooy laallakum tattaquuna, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquuna. Boo doxee tuuti nga gis laallakum tashkuruuna, wa li tukabbiru llaha ala ma hadeekum wa laallakum tashkuruuna. Boo doxee tuuti gis laallahum yarshuduuna. Nga xam ne kon ñett yooyu rek la koor, ñett yooyu rek la lay jur. Maanaam day jur ak ragal Yàlla, ndax koor mooy jëf joo xam ni ngistal mën cee tàbbi. Fi ne julleeg yeneen jaam Yàlla yépp ngistal mën a cee tàbbi, waaye koor moom ki ko def daa woor moom, waaw, ngistal mën cee tàbbi, ndax moom bàyyi la, bàyyi lekk la ak naan ak mboolem luy dog koor. Tam na kon ngistal yomb ci, ba tax na ki ko def def na ko. Moo tax koor wuuteeg yeneen jaamu Yàlla yi fi ne, wuute lool ak yeneen jaamu Yàlla yi fi ne. Yonent bi sax wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ci sayyidina Abu Umamata al-Bahili, bi mu laajee yonent bi jëf joo xam ne dama bëgg nga dénk ma ko, te muy jëf joo xam daal dama koy saxal te mu am solo lool. Yonent bi dana ko dénk naa la koor, ndax fa innahu laa idla lahu, maanaam dara melut ni moom, dara melut ni moom, dara melut ni moom ci jaamu Yàlla yi. Moo tax muy jëf joo xam ne suñu borom rek moo koy fay, maanaam malaayka yi xamuñu sax payu koor. Fa illa sawma fa innahu lii Loolu la yonent suñu borom wax tabaraka wa taala, nee na koor maa ko moom, wa ana ajzi bihi, waaw, maa koy fay. Loolu danaa ci ñëw léegi ci kanam insha Allah. Kon koor lu rëy la. Lim la jural mooy taqwa, ragal Yàlla, ndax da ngaa bàyyi loo xam ni maanaam fi ne koor moom kenn ku ne mën ngaa làqatu fenn lekk wala naan, xam nga loolu daa yomb. Tey boo ko deful rek yow ragal nga Yàlla, bàyyi nga xel Yàlla. Maanaam koor lii tee nga woor, loola bàyyi xel Yàlla la, moo tax mu rëy, di jàmm Yàlla gu rëy rëy. Waaw, ndax làqatu lekk mbaa naan mbaa def leneen loolu yomb na. Boo ko defut nag ba ngoon jot mooy yow bàyyi nga xel Yàlla, ragal nga Yàlla. Moo tax taqwa lay jur, la'allakum tattaquuna. Waaye taqwa nag moom mooy jur sukuru, mooy jur sukuru, te mooy kooru gaa yu baax yi dëgg dëgg nag kooru cant lay doon. Mooy da ngay gis xéewal yi, maanaam weeru koor ci ngay mën a gisee xéewal, ci ngay mën a am seetantaluk mën a gis xéewal yi la Yàlla defal, di ko bàyyi xel. Loolu jural la nag ak cofeel ci suñu borom. Kon koor ba tey dala jur yóbbu ci maqaamam shukur, te mooy maqaam mi gën a rëy nag ci maqaamaat yi, moom shukur, ndax wa qalilum min ibadiya shakur, loolu la suñu borom wax. Fi ne Iblis ba muy wax ak suñu borom da ko wax ne wala tajidu aktharahum shakirina. Maanaam nit ki mën naa baax, mën a nekk jullit, mën a def yu bari, waaye nekk ab shakir nag loola moom maqaama la. Xam nga koor nag dafa bokk ci yi muy jur mooy loolu. Rushdu itam moo cay tege. Kon bu weeru joxe jeexee moom li ñu war a jural mooy la'allahum yarshuduna, rushdu. Moo tax aay yooyu nga xam ne moo nekk ci suratul Baqara mën nañ ne lépp nga ca. Koor nag lu bari ngëneel la. La ci jiitu mooy ab ponk la ci ponk lislaam, daa mënta ñàkk, moom farata la. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da wax ne lislaam dañ ko tabax ci juróomi mbir nga xam ne ñoo ko téye. Mi mel ne mbaar mi rek nga am juróomi keno, keno boo ci màbb rek mbaar mi dang daay na moom. Keno ba ci jëkk mooy shahadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, mooy nga seede ne benn buur rekk am muy Yàlla subhanahu wa taala, Allah, sayyiduna Muhammadin ndawama. Bu loolu weesoo nga teg ci di taxawal julli yi, wa iqaami salaati. Bu loolu weesoo nga teg ci wa ita iz zakati, mooy di joxe asaka saa yu la waree. Asaka am saa yu la waree rek nga génne ko. La ci topp nag mooy wa sawmi ramadan, mooy bu weeru koor ñëwee nga woor ko. Wa xajjil bayti man istataa ilayhi sabila, ak aj màkk. Kon jëmmi koor ab ponk la ci diine, farata la itam yoo xam ni sunu borom ci boppam tabaraka wa taala moo ko farataal ci jaam ñi te mënu la ñàkk. Am na beneen xadis boo xam ni xadis bi imaam Abu Ya'la nettali bi isnaadin xasan, yonte bi da caa wax ne qawaidu diini thalaathatun, waaw, ponki diine ñett rek la. Moom loolu alayhinna ussisa al islam, man taraka waxidatan minhunna fa huwa biha kafirun xalaalu dami. Wax ne shahadatu an la ilaha illa wa salaatul maktuba wa sawmu ramadan. Foofu daa indiwut yi nga xam ne léeg-léeg daa am ay sabab mooy tax nga war koo def, lu mel ne aj màkk, xam nga da ngay dem ba man ko, man istataa ilayhi, man istataa ilayhi. Bu dee ko ay asaka itam da nga koy man, waaw, loolu lay indiwut. Moo tax ñett yi foofu la yem, mooy seede ne laa ilaha illa Allah ak julli waxtu juróom yi nga xam ne daa taxaw ak yow te moom du la wàcc mukk. Loo wéradi wéradi, li feeg demoo ba sam xel, li feeg sam xel nga ànd ak yow fi ne da nga war di julli moom. Boo mënee taxaw moo gën, boo ko mënul nga toog, boo ko mënul nga toog wéeru ak taxaw wéeru, boo ko mënul nga tëdd. Tëdd bi boo mënee njaaxa, maanaam wetuk ndeyjoor moo ci gën wetuk càmmoñ, ba jaaxaan ba defeenu noo mën a jullee, nga li fekk sa xel nga fi nga di ko xalaat. Xam nga loolu moom du la jaa, moom daa taxaw ak yow. Bu dee koor nag noonu la, koor it moom it li fi yaa ngi koy mi ngi ñëw rek, ndax at mu ne day ñëw moom, da nga war di ko war. Mu nekk loo xam ne itam dara ëpp ko tuyaaba, gënu koo rëy itam ci xeeti jaamu Yàlla yi, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawma, sa jëf yëpp yaa ko moom, Maanaam jaamu yàlla yi ya yëpp mën nga ne yaa ko moom, waaye koor moom sunu boroom a ko moom. Wax ju rëy ngi noonu, illa sawmu fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Teg ca ne wa siyaamu junnatun fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yasxab fa in saabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saimun walladi nafsu muhammadin bi yadihi la xuluufu fami saaimi atyabu inda allahi min reyxil miski. Teg ca ne lisaaimi farxataani yafraxuhuma ida aftara farixa bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu farixa bi sawmihi. Xadis boobu muttafaq alayhi, Buxaari Muslim nettali ko, dajale na mboolem xéewali na ci koor ak ngëneel yi, ndax suñu borom daa xamle ne moom jaamu yàlla goo xam ne moom moo ko moom moo tax koor wéet fi ne ni ci biir jaamu yàlla yi bokku ci ak dara. Ni nga xam ne jëmmi suñu borom waxoon na ne laa misla la laysa ka mislihi shay'un, loolu yonent bi wax ne laa idla lahu, mooy laa misla lahu. Kon koor amul ndenn fi ne ci xeeti jaamu yàlla yi, ndax koor ki ko def tey boole jaamu yàlla yëpp da cee ne. Da ngay julli, da ngay woor, da ngay jàng alxuraan. Xam nga julli moom ay jaamu yàlla yu bari daje na ci, mooy mën ngaa jàng alxuraan, tudd yàlla, yooyu yëpp mi ngi ci. Waaye koor nag moom yooyu ne julli yëpp da cee ne, yeneen nekkaat ci nag. Waaw, ndax bàyyi nga lekk, yaa ngi woor, te jullee ngi ci biiram, jàng alxuraan ngi ci biiram, dégg nga, xeet yu baax yëpp mën nga ko ca def, digle lu baax ngi ci, tere lu bon, tudd yàlla, dégg nga, jàngale diine ji, yooyu yëpp ci bëccëgu koor xam nga da nga ko ci mën a defaale. Maanaam ngay mën a defaale jaamu yàlla yu bari ci biiram. Moom daa xajoo lépp, jaamu yàlla goo xam daa xajoo lépp, nga xam ne yaa ngi ci jaamu yàlla ba noppi nag di defaale yeneen i jaamu yàlla yu baree bari. Loolu ci koor nga ko mën a fi ne. Ndax julli tey boo waxee lu bokkul ci julli gi rek, yow fi ne tey maanaam ne génn, maanaam fi ne donte la nga wax lu baax la, julli gi yàqu na. Te koor mën nga cee ne di wax yeneen yu baax yu bokkut ak, dégg nga, jàng alxuraan ak yeneen ak yeneen. Mi nga kon koor dafa dajale lépp, moo tax mu am jagleeg boppam, mu wuuteeg yeneen jaamu yàlla yi. Moo tax nag ginnaaw jaamu yàlla gu mel noonu la, moo tax dara mënu ko fay, malaayka yi mënuñu ko fay. Xam nga malaayka yi buñ jéem a xam jaamu yàlla duñ ko mën a xam. Moo tax mu wax ne fa innahu lii, suñu borom wax ne maa ko moom, wa ana ajzi bihi, maa koy fay. Ana ajzi bihi nag am na nu ko fuqahaa yi teere, maanaam firee firi mu leer mu neex a dégg, waaye sufiyanke yi tam am na ci yeneen firi yu gën a xóot moom ñoom. Ana ajzi bihi mooy yàllaa koy fayal boppam. Yàlla nag ak payam moom ku ne xam na ne moom bu fayee mu ëpp, waaye bu fayoo it mu ëpp. Xam mbiru suñu borom moom dara lu ci yem lu ci tolloog noonu xam nga amut. Waaw, suñu borom moom maanaam fi ne bu la fayee, bu sëqee jox la rek, sëq boobu xam nga kenn xamu nu mu war a toll moom. Waaw, moo tax waaye nag am na yeneen i fay, yeneen i maanaa dinaa ci dikk léegi soo yàlla. Kon yonente bi nag teg ci ne tey kon boo wooree na nga def farlu ba ñoŋal koor gi, maanaam bul ci dugal lu ci bokkul. Yi nga xam dañuy yàq koor, lu mel ne wax, xam nga fi ne tey am na ñoo xam ne jàpp ne koor moom mooy lekk, bañ a lekk, bañ a lekk, bañ a naan rek. Fekk loolu ci koor la, waaye loolu ab du maanaam ab tàmbali la ci rek. Koor dëgg-dëgg sa jë, maanaam fa sawmu an yasuuma kullu udwi, loolu la Sëñ Tuubaa waxoon, mooy sa cër yëpp woor, lam ñu daa war a woor, bul jëw, bul wax lu bon, bul waxtaan waxi caaxaan. Bëccëg bi moom sëñ bi bul ci sànq dara. Waaw, bul nelaw itam ba mu jeex, donte nelaw sax fi ne ci koor wuute na nelaw ci beneen weer fi ne. Waaye fi ne li xew ci jamono ji nga xam ne tey nit ñi moom ñoom dañoo xamul njariñi waxtu yi, moom daa mel ne xamuñu ko wala boog bàyyiwuñ ko xel ci moom. Nga xam ne ñoom waxtu yi dañuy bëgg mu gaaw jàll. Waaw, li ñuy wax rey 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 gone yi ndax rey temps bi, xam nga temps sëñ bi waroo ko rey, waroo ko rey, waroo ko fat. Dañuy bëgg mu gaaw jàll. Ni ñu koy defee nag mooy am po xeeti fo yi ci téléphone yeeg ak ay bu njëkk moom xam nga fo yi amutoon boobu, lido lañ daa def, ay lido yooyu nga xam ne tey waxtu bi day jeex te doo ko yëg, wala boog ngay seetaan film ak yooyu nga xam ne waxtu bi daa jeex léegi te doo ko yëg, doog day jóg te doo, wala nga yendoo nelaw. Xam nga loolu nag caaxaan la. Yow loolu moom yow da ngay nax sa bopp, ndax yow amuloo koor. Xam nga amuloo koor. Tey fuqaaw yi moom dañ la saxalal koor moom, boo neloon ba takkusaan du tee ne am nga koor, waaye nag ci dëgg-dëgg xam nga ne yow amuloo koor, ndax loolu du woor. Xam nga maanaam fi mu ne buñ seetloo jëf yi gën a rëy ci lislaam ak xare yi nga xam ne moo taxawal lislaam yépp ci weeru koor la am.
Te saxaaba yi dañuy woor ba noppi nag ànd ak nekk ci xare bi. Ginnaaw ba gaa yu baax yi leen fi wut itam ci loolu la. Fi ne xare Badar, xam ngeen ne ci weeru koor la amee woon. Te li gën a wér ci wax yi mooy booba dañoo woor, ñu bari ci ñoom dañoo woor, donte ñi ngi woon ci tukki, nga xam ne xëy na ñenn ñi wax ne xëy na tukki bi mën naa tax ñu bañ a woor, waaye li gën a wóor mooy ci koor lañ nekkoon xare Badar. Dégg nga, fatxu Makkata moom ci koor la moom it, moom ci atum juróom-ñetteel bi, gis nga ci weeru koor la. Fatxu Andalus, Andalus muy fii ñuy wax tey Espagne, Taariq ibnu Ziyad bañ koy ubbi booba ci weeru koor la, mi ngoog ci atum 92 ci gàddaay gi. Mawqiatu Zalaqa itam ca bur fi ñuy wax Portugal tey, yooyu yëpp ci weeru koor la amee woon, ci diggante Murabitun yi ak ñi ñuy tudde Alfirenja. Nekk noonu Aynu Jaalut, nga xam ne mooy tataar yi, maxool ñi ñuy wax maxool, maxool xeeti Sinwaa la ñu dëkk fële ca Siin, ay giir lañ ci xeeti giir yi nekk foofu, mooy li ñuy wax mangol, mangol yi yaakaar nañ ko wax. Dafa am ay jamono ñu amoon buur boo xam ne yitteem moo doon moom adduna bépp, te ñoom dañoo doy waar, mooy ki ñuy wax Jenkis Xaan, nga xam ne moom fu ñu dugg moom dañuy rey ñëpp moom, maanaam dañu amoon nu ñu doon doxee ñoo xam ne dañoo tiital ñëpp, fi ne fu ñu nee maanaam tatar yaa ngi ñëw, dëkk bépp dañuy daw moom, ndax dañu amatuon dara ci yërmande moom, fu ñu dugg. Fi ne Égypte daanaka bañ fa duggee, téere yu mag ya fa nekkoon, fi ne bibliothèque yooyu yëpp dañ ko jël dugal ko ci dexuk dëj la, dañ ko sànni ci dex gi. Wax nañu ne dex ga sax dañ kaa sotti ay nit, rendi leen ca, ba mujj dex gi soppi ko di xonq cooy. Xam nga xam ne lañ fa rey, ñoo rey buur yi, fu ñu dugg noonu lañ koy kii. Nga xam ne booba dañ doon moom jógee fële ca Asie di ñëw, dëkk yëpp ñu jël ko moom, sii nag ba dugg nag kii, xaw nañu sax ginnaaw bi dem nañ ba jàll Europe. Waaye la leen taxawal ci nga xam ne tey naroon nañoo faagagal, jaar nañ Bagdad ba rey ña fa nekkoon, jaar Saam, nangu nguur yooyu yëpp, rey kilifa, xalifatul muslimina. Nga xam ne Égypte lañ taxawale, ka leen taxawal nag mooy ki ñuy wax Sayfuddin Qutus. Xeex ba nga xam ne nag moo leen taxawal moom la ñuy wax Aynu Jaalut. Xeex boobu ci weeru koor la amoon, Aynu Jaalut, dégg nga, nga xam ne foofu Qutus moom foofu tey bu ko faagaagal moom jullit ñëpp ay faagu moom, bu lislaam moom mën naa fay sax. Donte nag ñoom tataar yooyu mujj nañ sax ñu bari ci ñoom doon ay jullit. Fi mu ne ki njëkk a jébbalu ci ñoom ñu di ko wax Baraka Xaan, yaakaar naa ci buur ya boog wala kilifa yi tataar yi ko ci njëkk a jébbalu man xawma ko, waaye kooku nag ab sufiyanke moo ko dugal ci lislaam, mooy taalibe yi ki ñuy wax Najmuddin Kubra. Najmuddin Kubra moom la ñuy wax Cheikhul Awliya, moom taalibe yëpp ay awliya lañ, mooy sëriñub Bahauddin Walad mi bàyyub Mawlana Jalaluddin Rumi. Mi nga kooku ci taalibeem la. Daa amoon yeneen taalibe nag, kenn ci ñoom taalibe dama xamul, dama fàtte nu mu tudd, moo tuubloo Baraka Xaan moom. Foofu lañ tàmbali nag ñoom ñu dugg ci lislaam nag, nga xam ne ñoom ñoo ubbi woon réew yooyu nekk fa doy waar lool, waaye mujj nañ ñu bari ci ñoom tuub. Waaye xeex bi nga xam ne moo leen taxawal moom ca Égypte, diggante ka nekkoon Égypte mooy Mamalik Sayfuddin Xutus, ci weeru koor la amoon ci atum 658. Kon weeru koor du weeru noflaay ak tëdd ak nelaw guddi gi sëñ bi nga jaarale ko ba mu jeex, guddi nga nelaw, loolu moom du weeru, loolu moom sëñ bi nax sa bopp la ak ñàkk a xam solos weer wi ak daraja ak riyaay ak li nga ci mën a amee. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax nanu ne fi mu ne tey loo ci def ci lu baax moo nga def farata ci weneen weer moo yem. Fi ne jullik farata nag boo ko jullee ci weeru koor mi ngi mel ne 70 julli fi ne farata ci yeneen weer yi. Seetal loolu rek. Kon weeru koor dafa bari ay ngëneel. Mi ngoog yonente bi àgg na ci wax ne law anna rajulan saama yawman tatawuan summa utiya mil al ardi dahaban Lam yastawfi thawaabahu duna yawmi alxisaab. Xadis bi Abu Ya'la nettali ak Tabaraani ak ñeneen. Te mooy tey bu fekkee ne bi nga wooree ba noppi dañ laa jox suuf si sépp, dañ la ko dajaleel muy or, wurus bi gën a foor, gën a am xiima, ñu dajaleel la ko suuf si nag ba mu fees dell, mil al ardi dahaba, ñu jox la ko ne la moom lañ la fayee ci benn bis bi. Nee na yow nax nañ la, ndax liñ la jox maanaam dégg nga maanaam du dara ci liñ la war a fay fi ne ci bis boobu. Xam nga boobu sëñ bi seetal googu pay rek. Xam nga adduna sëñ bi lii yow waxuma la adduna waaye kër gi rek, mbaar mi rek boo ko amoon ci or sa waay yow sa affaire baax dootul defati dara. Te or fi ne xam nga maanaam ci la ñuy natt xaalis bi. Boo yoroon mbaar mi boo ko amoon ci or, yow da ngay dem daa tëdd nelaw rek, dootu defati dara. Ah, loolu mën na laa yor ci sa kër dund mi ngoog. Moo tax kon jëmmi jaamu Yàlla yi ak li nga ci amee ak li nga ci mën a amee fi ne Yàlla rek moo ko xam. Loolu nag ko xam dara doo ko neenal daal. Doo fi nekk di nelaw ak caaxaan ak ay def yu ay fo. Xam nga téléphone yi nga xam ne fo yi ci ne yooyu sëñ bi mag sax waru ko def, waxuma gone sax waru ko def, waxuma la ak mag. Waaw. Kon koor occasion la boo xam ni kenn waru ko fex ba neenal ko. Jamono la yoo xam ni moom benn gis nga Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nangu seen ñaan, nga xam ne seen ñaan Yàlla du ko delloo, salaasatun la turaddu daawatuhum, ñett ñoo xam ne nee na seen lu ñu fi ñu ñaane moom Yàlla da koy nangu, du ko delloo mukk. Kam ci jiital mooy as-saimu xiina yuftiru, ki woor waxtu mi dog lu mu ñaan Yàlla defal ko ko. Dégg nga, wal imaamu al aadilu wa daawatul mazlumi, ilimaan ju maandu ak ku ñu tooñ, ñoo ñoom seeni ñaan sunu boroom du ko delloo mukk. Te nee na yarfauha allahu fawqa algamaami wa tufattaxu laha abwaabu samaai wa yaqulu rabbu wa izzati wa jalaali la ansurannaki walaw baada xiinin. Waaw, mu loolu mooy mazlum, ku ñu tooñ. Kon koor lu am ngëneel la. Yonente bi àgg na ci wax ne bis bi nga xam ne da nga koo woor te Yàlla rek a tax, bis boobu sunu boroom dana la gën a soril sawara 70 nawet. Xam ne sawara moom bu fekkoon dem nga ba jege ko nii, arrière nañ la lu mat 70 nawet, 70 at ci ginnaaw yoo xam ne sori nga ko sawara. Xam nga loolu baax na, boo ci wooree fanweer xam nga loolu sa digg sawara dana gën a sori. Xam nga mi ngoog. Moo tax nag yii nii kenn du ko woyofal. Waaw, maanaam ku ko woyofal rek daa xamul la xew. Koor weer wu am solo la, wu mat a màng la, wu mat a bàyyi xel la. Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama wa ma taaxara. Te njëggalu bàkkaar da ca yomb. Yonente bi yemul ci loolu, wax na ne jëmmi koor ci moom day ràmm yowmal xiyaam. Te koor moom ku mu ràmm Yàlla tin ko, ndax day wax suñu borom ne ko ay rabbi manaatuhu taama wa shahwata fa safiani fii. Waaw, bu fekkee nag koor gi ñëw na yow nga nekk ci sa bopp rek lijjanti woo mbirum koor gi, yowmal xiyaam sa koor gi du la ràmm, du la lijjanti. Ñaan bu fekkee nag da ngay woor te di ko sellal, Yàlla day wax suñu borom ne ko man kat maa ko teewoon a lekk, teewoon a ko jëfandikoo ay bànneexam, kon nag ma tin ci moom, bul ko sonal mukk, bul ko duma mukk. Suñu borom da daa tin mook alquranul karim. Àgg na sax ci am bunt boo xam ne ñii woor ñoo fay tàbbi. Nga xam ne tey ku dul woor moom bu ñëwee ñun la seetal benn bunt fii moom ay ñii woor rek. Mooy li yonent bi wax ne inna fil jannati baaban yuqaalu laha rayyaanu yadxulu minhu saaimuuna yawma alqiyaama. Waaw, bunt la boo xam ne moom dañ koo jagleel ñi nga xam dañ daa woor. Laa yadxulu minhu ahadun gayruhum, loolu la yonent bi wax. Fa ida daxalu uxliqa fa lam yadxul minhu ahadun. Buñ duggee ñoom ñi doon woor ba noppi ñu tëj ko, kenn ku fa ñëwit ku bokkul ci ñoom ñun la seetal beneen bunt, fii moom ñi woor rek. Kon jëmmi weeru koor moom dégg nga lu am solo la. Fi ne bokk na ci li nga xam ne moo ràññeetle xeetu yonente bi mu lislaam, diine jii nii li ko ràññeetle ak yeneen diine yi yooyu boo ko doon seet ci weeru koor la feeñe. Xam nga diine yi njëkkee Yàlla suñ borom dégg nga ñëpp la fonk, waaye xeet wi moom da leen a gën a fonk. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Xayru umma boobu nag fi mu gën a fese mooy ci weeru koor. Am jagle yoo xam ne ci lislaam rek la am, amul ci diine yee ko jiitu woon. Loolu yonente bi ba mu koy wax dafa wax ne ci weeru koor Suñ borom jox na ma ci loo xam ni musu koo jox ab yonent. Utiyat ummati fi shahri ramadana xamsan lam yu'tahunna nabiyun qabli. Weeru koor nee na def suñu borom defal na ma ci loo xam ne ab yonent musu ko am. Te fi ne yonente ya jiitu woon dañ daa woor. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum. Kon koor moom yàgg na fi, diine yépp a ko am. Waaye suñu borom defal nañu ci loo xam ni weneen xeet amuñu ko, mësuñu ko defal yeneen i nit itam. Loolu yonente bi di wax ne la ci jëkk mooy fa ida kaana awalu laylatin min shahri ramadana nadara allahu azza wa jalla ilayhim wa man nadara allahu ilayhi lam yuadibhu abadan. Neen la ci jëkk mooy bis bi jëkk ci weeru koor, guddi gi ci jëkk mooy bis bi ñu gisee weer yi ba ne suba la ñuy tàmbalee woor. Nee na bis boobu, guddi googu, sunu borom day xool, dégg nga, jullit ñi bëtu yërmande. Nadara allahu azza wa jalla ilayhim. Xam nga Yàlla sunu borom bu la xoolee sa waay loolu sa lépp jëkk. Waaw, waxoon na yonente bi ne ko xoolu unzurna, nu ko waxee ci aaya ba, lakin xoolu unzurna, nu ko waxee noonu la, laa taqulu raa'ina, laa taqulu raa'ina walakin qulu unzurna. Mi ngoog mooy nadara boobu yi nga xam ne tey sëñ bu mag bi yàgg yàgg naa ñaan wa nadratan liya hëb, waaw, wa nadratan liya hëb. Sunu yonente bi nag wax ne guddi gi jëkk ci weeru koor moom sunu borom day xool jaam ñi bët boobu bëtu yërmande. Nee na nag wa man nadara allahu ilayhi lam yu'adhibu abadan, Yàlla comme xool bëtam boobu yi du la mbugal mukk, du la duma mukk. Xam nga loolu beneen xeet amu ko, ci lislaam la jëkk. Nee na ñaareel bi mooy fa inna xuluufa afwaahihim xiina yumsuuna atyabu inda Allahi min riixil miski. Buñ demee ba ngoon, xam nga gémmiñ bu yàggee tëje te dara dugg ci nii, ndox ak yooyu naanoo defoo dara, day am xet gu ci ne ngir desiti ñam yi nga xam ne moo ci ne. Microbe bi day am xet gu muy jur. Xet googu nag li muy naqare naqare ci nun, yonente bi nee na maanaam moo gën a neex fa suñu borom, moo gën a neex parfum riixu misk, parfum misk. Xam nga suñu borom li koy neex ak li neex nit ñi bokkuñu, xam nga maanaam xet gi moom noonu xet la goo xam ne fu mu la jegee daanaka du neex ci, waaye suñu borom xet googu moo ko dàqal parfum misk bi gën a neex. Te loolu defalu ko woon kenn, ndax xam nga koor jëflanteeg suñu borom da cee ne, mooy yow lii nga bàyyi Yàllaa tax. Waaw, loolu la wax sax ca xadis ba, yadau tharabahu wa taamahu min ajli, aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Xanaa yow da ngaa bàyyi lekk, bàyyi naan, dégg nga, bàyyi wax ay waxi larax jëm ci dëgmal Yàlla ak jaamu ko ak jëflanteeg moom ak jegeñ-jegeñ lu ko teel a rek a tax. Loolu nag la Yàlla te Yàlla waxoon na, suñu borom waxoon na ne man taqarraba ilayya, dégg nga, shibran taqarrabtu ilayhi diraan. Boo doxee lu toll ne 10 centimètre wut si ma, ma dox mètre wut si la. Boo doxee mètre, nee na ma dox kilomètre wut si la. Wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Boo dee dox man damay daw gàttanu la man. Suñu borom daa baax. Moo tax nag xet googu li muy naqari naqari ci nun, xet gu neex fa suñu borom la, moo dàq parfum misk. Yonente bi nee na ñetteel bi mooy malayka yi tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa laylatin, tastaghfiru lahum fi kulli yawmin wa laylatin. Aleykum salaam wa rahmatullah. Nee na malayka yi guddi gu ne dañuy jéggulul, dégg nga, jullit ñi guddi gu ne. Loolu it ba tey wenn xeet amu ko woon ci jiitu woon. Ñeenteel bi mooy fa inna Allaha azza wa jalla ya'muru jannatahu fa yaqulu laha istaiddi wa tazayyani li ibadi awsaka an yastarixu min taabi dunya ila daari wa karamati. Ñeenteel bi mooy sunu borom day wax ajjana ne ko waajal te defaral te defaru, ndax sama jaam ñi kat coono ba ñu nekk dama bëgg buñ ci jógee rek ñëw ci xéewal yi. Loolu it benn la ci xéewal yi nga xam ne ñanu jiitu woon amuñu ko woon. Yonent bi wax ne noonu lañ ko jagleel. Juróomeel bi mooy guddi gi mujj ci weeru koor, sunu borom day wax ne jéggal naa ñëpp ñi doon woor, gafarallahu lahum jamian. Dégg nga, am ci Saxaaba yi ñu fekkoon bi yonente bi wax lii, ku ne ko xanaa loolu kon guddi googu mooy laylatul qadri? Mu ne ko ñi nga xam ne dañuy liggéey daal, fañ leen di fay mooy bu liggéey ba noppee. Loolu moo tax suñu borom di jëflante ak ñoom loolu, nga xam ne kon fi liggéey bi sottee daal foofee lañ leen dikkee. Waaye loolu sax tegtalewul ne loolu mooy laylatul qadr, waaye liggéey ba lañ doon liggéey suñu borom santoon leen ko, dañ ko def ba mat. Kon loolu mooy weeru koor. Nga xam ne imaamul Bayhaqi xadis bi mu nettali wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jële ci Seydina Xasan, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne guddi gu ne sunu borom dana ci goreel 600,000 jaam, 600,000 jaam guddi gu ne, 600,000, 600 000. Nee na bu ñu demee ba ca bis ba ca mujj, mu boole lim, maanaam 600,000 yooyu mu def ko ba mu fanweeri yoon, goreel leen ci. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne raxima anfu rajulin adraka ramadana walam yughfar lahu. Ki gën a tumuranke, gën a torox, mooy ki nga xam ne weeru koor ñëw na ba jàll te kenn te suñu borom jéggalu koy bàkkaaram, ndax njéggal da ca yomb. Fi mu ne xadis boobu xadis la boo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Kaab ibnu Ujrata dafa wax ne dafa mas di yéeg, dafa booba dafa woote sax ne ñëw nañ woo jullit ñëpp. Xam nga yonente bu masaa bëgg wax dara day woote. Nee na bi ñëpp teewee muy yéeg nag ci kaw minbar bi ngir wax li muy wax. Waaye nee na bi mu yéegee benn, xam nga minbaru yonente bi ñetti jéego la woon, ñetti escalier la woon. Bi mu yéegee jéego bu njëkk bi dane amin, yéegaat bu ñaareel ba ne amin, yéegaat bu ñetteel ba ne amin. Bi mu waxee la muy wax ba wàcc nag, ñu laaj ko ko waaw amin yi nga doon wax te xamuñu woon sabab bi. Mu ne leen Jibril alayhi salaam day ba ma njëkkee yéeg dafa taxaw fi sama kanam ne ma ba'uda, xadis bi ab riwaayaat la am na boo wax raxima anfu rajulin, waaye bi da wax ne ba'uda man adraka ramadana falam yughfar lahu. Ki gën a sori nga xam ne moo gën a ñàkk moom mooy ki nga xam ne ramadan ñëw na te yàlla jégalu koy bàkkaaram. Nee na loolu ak ñaan la sax, ba'uda mooy yàlla na yàlla soril ku mel noonu. Nee na ma ne amin. Mu teg ca ne ba ma yéegee ñaareelu jéego ba mu ne ma ba'uda man dukirta indahu falam yusalli alayka. Yàlla na yàlla soril koo xam ni dañ lay tudd fi moom te du julli ci yow. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ma ne amin. Nee na ñetteelu jéego ba mu ne ma ba'uda man adraka abawayhil alkibaru indahu aw ahadahuma falam yudxilahu aljanna. Koo xam ni daje naag ñaari waajuram ñu nekk ay mag te jëlewu ca sunu borom jéggal ko ba tàbbal ko àjjana. Nee na kooke moom yàlla na ko yàlla soril, ndax ñaari waajur itam dañoo am, maanaam sunu borom daa wax, yonente bi daa wax sax ne mooy bunti yërmande lañ, bunti ngërëmul yàlla lañ, ridallahi fi ridal walidayni. Mi ngoog. Kon loolu mooy weeru koor, di weer woo xam ni am na ci guddi goo xam ni xayru min alfi shahrin, xayru min alfi shahrin, nga xam ne moo gën junni weer. Junni weer mooy 80 at ak nangam. Loolu kon mooy weeru koor. Koor nag kon ma jeexale ci wax ne ay xeeti koor yu bare am, ay xeeti koor yu bare am. Am na kooruk, dégg nga, sàmm sukur gi sunu classe gi. Am na kooruk sunu classe gi nga xam ne moom seen yitte jëpp mooy buñ lekk ci bëccëg bi, buñ naan, buñ def maanaam li ñuy wax maanaam jaxasoo góor ak jigéen ak yu demee noonu, nga xam ne day yàq koor, nga xam ne loolu mooy seen yitte. Waaye bëccëg bi dañ koy yendoo nelaw ak seet nu ñuy gàttale waxtu wi, ak yoo xam ne dañ koy mën di xool ak yu ñuy diglu yoo xam ne day tax waxtu wi gaaw jàll ak yu demee, nga xam ne bëccëg moom duñ ci def dara daanaka. Dañ fexe daal duñ lekk, duñ naan, duñ def lu dog seen koor rek. Am na ñoo xam ne sax guddi gi moom dañuy def pexe, guddi gi ci moom la ñuy bañ a nelaw moom. Bu ko dee boo xëyee nag tàmbalee nelaw ba takkusaan, ba takkusaan nga sangu waajal dog, xam nga yow. Moo tax sëñ mag moom nga xam ne lu ne dégg nga moom sëñ mag moom naxunu. Sëñ mu sëñ ba jaxale wax ne sëriñ bi wax na bind na Def na nu gis te digle na. Yii moo ko war kat wàcc na. Mosula mooy mosula fo. Wax ma gën waxi ku ne. Sëñ mag boobu nag waxan na ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fi adami al akli faqat fii ma utubir. Nee na jëmmi woor ci boom du bàyyi lekk rek ak bàyyi naan. Id rubba saimin maa al jamaa laysa lahu fiihi siwa al majaa. Nee na bari na koo gis muy woor ni ànd ak gaa ñiy woor te fekk ab xiif rek la ci amee. Te loolu xadis la fi ne, lii sëñ bi wax cosaan li xadis la, yonente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Mooy bari na koo xam day woor te fekk moom ab xiif rek la jële ci koor gi akub coona, waaye des ko ci fay dara. Ndax koor, dégg nga ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, day weer wu tedd wu rëy wu am solo wu bari jagle wu bari ak nangu, te yërmande Yàlla bari ci ak nangoom. Ak loo def benn, ni ma ko waxee léegi, genn julli farata sax boo ko jullee 70 ci lu dul koor lañ lay fay, lañ maanaam 70 julli farata yeneen yu bokkut ak weeru koor yi lay tollool. Loolu nag kenn waru koo sànk rek ci ay caaxaan. Moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Waaw, moo tax Imaamul Ghazali dafa wax ne ñetti xeeti koor moo am. Koor gu njëkk gi mooy kooru amma bi, amatu naasi, te mooy ñi ëpp ci nun ñi rek, nga xam ne moom dañuy fexe daal bu bëccëg bi duñ lekk duñ naan ba def li nga xam ne daal fuqahaa yi ci moom dañuy wax ne woor nga. Moom fi ne boo xëyoon nelaw ba takkusaan, fiq moom dalay wax ne yow woor nga. Boo xëyoon nelaw ci fajar ba takkusaan am nga koor fi ne, doo ko fay bis boobu. Loolu moom mooy koor ko amatu naasi. Waaye murid saadix moom loolu du nekk kooram. Murid saadix loolu da koy def ba noppi nag teg ca an yasuuma kullu udwi, mooy sa cër yi woor, mooy sa bët bii woor, doo ci xool lu xaram, doo ko yendoo nelaw itam. Day yendoo di jàng alxuraan ak di def ay tudd Yàlla ak di jàng xasida ak yéen demee, di ci xool lu baax, doo xool mukk lu xaraam mbaa lu ñu sib mbaa yéen demee. Sa nopp bi doo ci déglu mukk lu xaraam, ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne nopp bi li tax Yàlla sàkk ko mooy déglu, dégg nga, alxuraan ak wax ju baax ak déglu xasida ak yéen demee. Doo dox mukk itam jëm ci lu xaraam, dégg nga, doo ko déglu, doo ko wax, doo ko xalaat. Fal tumsiku an nadratin ila al xaraam wal masi wa sam'i lahu ma al kalaam. Loolu la sëñ mag bi wax, mooy da ngay bàyyi xool lu xaraam, bul ko déglu, bul ca dox jëm, bul ko wax. Loolu mooy kooru murid saadiq, nga xam ne sa cër yi ci moom ñooy woor. Koor googu moo gën a rëy. Loolu mooy sawmul xaasati. Sawmul amma daa am, waaye sawmul xaasa, xaasa mooy sa cër yëpp nga wooral leen. Loolu moom ku Yàlla taw feexal nga mën koo def, dégg nga. Loolu mooy kooruk murid saadix. Am na nag kooruk nag gaa yu baax yi gën a kawe nag, te loolu moom la junj ci li mu wax ne wa kulli fikratin radiyatin kama taraktumu ak aklan wa shurban ulima. Mooy sa xalaat yi ci boobu, sa xol ci boobu mooy woor. Ñetteelu koor gi gën a kawe nga xam ne mooy kooruk awliya yi nag, wala yi dëgg-dëgg seen koor mooy seen xol mooy woor ci lu may Yàlla nag, maanaam lu dul Yàlla du ci toq. Xalaat yi itam dañuy fexe ba du toq ci xel mi. Loolu moo gën a kawe, gën a jafe. Fi ne boo gisee, damaa gis sëñ Modou Muxtaar mu baax mais radiyallahu anhu wa rahimahu rahmatan wasiatan. Da dama ci bu yàgg dama daa dégg waxtaanam boo xam day wax ne sëñ ba mu nekkee ca géej ga fa la sujjoote at ba at ma delsi, bis ba bis ba delsi ca déwén sa. Waaye xam nga loolu boo ko mësaa dégg da lay jaaxal, waaw xanaa kon waxtu julli yeeg nu nit sujjoot daal noo ko mën a defe noonu ba at ma delsi. Waaye loolu mooy sujjoodul xal bi. Ginnaaw bi laa seetlu ne mooy sujjoodul xal bi, mooy xol bee sujjoot. Xol bu xasee sujjoot moom dootu siggi, xam nga sujjoodul xol bi moom amul siggi. Waaw, kon jëmmi xol bi nag mooy bu wooree ci lu may Yàlla, nga xam ne lu may Yàlla du ca toq. Yàlla nag buñ ko waxee dafa yaatu, Yàlla ak mboolem li jege Yàlla rek da ci tabbi. Di fekk sa xel mi ngi xalaat, dégg nga, sëriñ bi, yaa ngi génn ko suñu borom. Di fekk mi ngi xalaat Rasulullah, génn ko suñu borom. Di fekk yaa ngi jàng alxuraan, génn ko suñu borom. Di fekk yaa ngi wax lu baax di ko jëf, génn ko suñu borom. Loolu lépp ci li jege suñu borom la bokk. Mi ngo kon sawmul awliya yi, kenn ku ne xam na ne koor yooyu bokkuñu te lañ cay fay du bokk.
Waaw, li ñuy fay gaa yu baax yi nga xam ne seen xol ci moom moo woor, du bokk ak ñi nga xam ne seen cër a woor, du bokk ak ñi nga xam nag seen gémmiñ rek moo woor ak seen biir. Waaw, te ñi nga xam ne seen gémmiñ rek moo woor ak seen biir, ñooñu gis nga pay yu rëy lañ am, wax nañ ci yenn léegi. Waaye ki nga xam ne nag moom xolam a woor, xam ne moom kooka moom yonente bi maanaam yooyu seeni pay mëne su ko wax, ay junj rek moo ci am. Te leen Yàlla faye mooy la yonente wax suumu li ru'yatihi, li ru'yatihi. Demir boobu moom fuqaw yëpp fu ñu ko delloo moom mooy fi mu war a dellu sax, waaye maanaam ngir mën a am li ñuy wax shuhud al islaamu an tashhada, an tashhada, nga janloog màggug suñu borom gi ak leerug suñu borom gi, leeri suñu borom gi tàbbi sa xol, nga xam ne li ru'yatihi. Te loolu li koy gën a firndeel mooy li mu wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Ana ajzi bihi mooy maa koy fay, maanaam jëmmi suñu borom mooy doon pay gi. Wa ida aftara fariha wa ida laqiya rabbahu fariha. Ndax bis bi yonente bi daa ne boo dogee di nga am ñaari mbégte, boo dogee di nga bég ci ndog dog gi, waaye nag boo dajeeg suñu borom kon laqiya rabbahu, loolu wax na ko waxul jen jamono la. Yéen nag ay junj la yoo xam ni ana foofu fi ne tey ana ci tur Yàlla yi la bokk. Foofu ñu bari dañuy kii ci suufiyanke yi di leen waxal, maanaam ci di ngir ñàkk guñ leen ñàkk dégg. Dañuy gis ki wax ne ana man ahwa wa man ahwa ana, xam loolu wax jooju ñu bari dañ leen ci takfir, moo xamul ko ko waxate ci gaañ. Ana man ahwa wa man ahwa ana, fekk ana ismu la min asmaillahi, maanaam suñu borom wax na ci alquran inna niya ana allahu, kon kooku ana moom moom rek moo ko moom, dégg nga, ana moom rek moo ko moom. Kon mu ne ana man ahwa wa man ahwa ana, kooku ana ana yëpp suñu borom la bëgg a wax, maanaam leneen wax juñ mënta dégg amul foofu. Mi ngoog ana ajzi bi itam mooy ana mooy jazaawu, dégg nga, gaa ñu baax ñi nga xam dañoo woor seen xol woor, ñooñu demal toog ne mi ngoog. Léegi nag kon foofu la ñuy daanele, jàll leen toog ba noppi, jàll foofu la ñuy daanele wax ne kon ko weer a ngi daal wax ne kenn ku ne war lañ ci jéem a farlu, ndax mooy shahru tanzil, shahru ramadan allazi unzila fihi alquran. Daaw yaakaar naa waxoon naa fi lu bari bari ci tanzil. Tanzil lu mat a bàyyi dafa mooy nun suñ ruux yi nga xam ne moom la ñu Yàlla sàkke dafa bari ay capacité yu ci ne ak lu man, waaye bu doon téeméer benn ba sax duñ ko jëfandikoo, duñ ko mën a jëfandikoo. Misaaloon naa ko ci masalan bu dee lu mel ne ordinateur yii, day am jëmm joo xam ni mooy doon ordinateur bi, waaye jëmm jooju nag dafa aaje li ñuy wax ñu installé ci li ñuy wax ab Windows. Windows boobu nag bu ci nekkee ba noppi nag application yu bari dañ ko ci mën a def. Tanzil, xam nga baat bi ci tubaab li muy tekki mooy télécharger. Tanzil mooy télécharger, mooy wàcce dara. Fi mu ne bu gisee ci alxuraan wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika, nga xam ne ci xol bi mooy ruuxu doomu aadama rek ci la ñuy wàcce lañ cee wàcce. Lañ cee wàcce nag ay application yu bare bare la, li ñuy wax application mbir yu bare bare dañ mën a wàcce. Moo tax yow ginnaaw yaa ngi dund am nga jëmm ji, waaye ruux gaa ngi ci biiram, li ci des rek moo nga fexe ba tanzil di am, mooy di wàcce. Wàcce boobu yi nag yépp ci weeru koor moo ci gën a gaaw. Nazala bihi ruuxu laminu ala qalbika. Dégg nga xeeti tanzilaat yi bari na. Fi ne tur Yàlla yii suñu borom jëfandikoo léeg-léeg mu ne tanzilul azizil alim li tundira qawman ma undira abauhum, tanzilul aziz al alim, tur Yàlla yooyu mu jëfandikoo. Feneen mu wax ne tanzilun min arrahmani arrahim, dégg nga, kitaabun fusilat ayatuhu. Maanaam tur Yàlla yi fi mu ne nit Yàlla yi dañuy wax ne nun liñ xam ñu bari liñ xam mooy ismul ismi, waaye jëmmi tur wa kenn xamuñu ko. Fi ne tur Yàlla wu ne dafa am mazhar. Ci misaal al mumiitu ci tur Yàlla yi la bokk, waaye li ki koy jëmmal, dégg nga, mazhar bi koy jëmmal mooy malakul mawti wukkila bikum.
Dégg nga, moo koy jëmmal. Wax ne kooku fi ne buñ ne maanaam duñ mën a jàpp ne mooy turu yàlla bi, waaye mooy jëmmal turu yàlla bi. Seet nga dama bëgg a wax, maanaam turu yàlla yi fi ne dafa am ay jeexiti boppam. Fi mu ne ci misaal rek am loo xam xëy na misaal ko du yomb, waaye ci misaal doomu aadama nii rek, yoo xam ne man arafa nafsahu arafa rabbahu walillahi almasalul a'la, suñu borom kenn du ko misaal ci leen. Waaye doomu aadama fi ne tey léeg-léeg da ngay am na foo xam ne boo fa demee, sunu classe gi ci misaal rek, am na foo xam ne boo fa demee ab taalibe nga fay doon, dégg nga. Waaye am na foo xam ne boo fa demee ab sëriñ lañ la fay jàppe. Am na bërëb yoo xam ne boo fa demee borom xam-xam lañ la fay jàppe. Am na foo xam ne boo fa demee ab ustaas lañ lay jàppe rek buy joxe ay dars. Am na foo xam ne boo fa demee, dégg nga, dañ lay jàppee, dégg nga, koo xam dañ lay liggéeyloo, dañ lay jël di la liggéeyloo ci mbir, daa ne muwazzaf nga fa. Am na foo xam ne boo fa taxawee yow yaay muwazzif bi, mooy kii da nga koo jël di ko liggéeyloo yow. Fi ne yooyu yëpp fi ne te jenn jëmm je. Fi ne tey boo demoon ci école bi di jàngale xale yi, ustaas rek la ñu xam, ustaas, ustaas, yaa ustaas, nga xam ne ñoom tëjal lii fi ne loolu ay asma, te lii ay asma la yoo xam ne yëpp jenn jëmm je. Boo wéetee sa biir nag, am na foo xam ne boo demee léeg rek fi ne mbub ay xilaa, ay xilaa la, mooy ay mbub mu ne da nga koy sol. Fi ne am na foo xam ne boo demee sañ ngaa sol kaala, dem kaala ak mbaxana, am na foo xam ne sañoo ko fa. Boo ne boo wéet yow kese nag, dégg nga, des yow kese tudd ni nga tuddoon, nga xam ne am na ci axwaal yoo xam ni sa njaboot mën nañ la cee fekk. Am na axwaal boo xam ne yow kese yaa ko xam ci sa bopp, boo wéetee yow kese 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 kese, nga xam ne tey tur yeeg jëmm yooyu yëpp day kii. Moo tax suñu borom tabaaraka wa taala àgg ci jëmm ji yombut. Moo tax yi ñuy wax yëpp ci asmaa yi la yem, tur yi mooy jëflanteeg mbir yi. Fi mu ne tey moo tax nekk jaam boo xam ne jaamu Abdullahi yombut. Waaw, Abdurazaq moo bari. Jaam boo xam ne yàlla ji muy jaamu mooy dafa yore wërsëg, nga ne wërsëg bi ci moom moo ko booleeg yàlla, moom la xam, moom lay lijjanti. Am jaam boo xam ne ki muy jaamu mooy Abdul Qadir, kee daa am kàttan, kàttan nga gane ca moom moo tax mu koy jaamu, dégg nga. Am jaam boo xam ni li tax muy jaamu mooy xam-xam bi suñu borom amee ak iraadaam ak alimul xabir, kooku lay jaamu. Moo tax nit ñi kenn ku ne fa mu jëm ak yàlla, maanaam jëmmi suñu borom bi muy jaamu, maanaam tur bu nga xam ne moom la fi ne tey ustaas xale yee ma la waxoon, ñoom ustaas rek lañ xam ci man, seetu nga wax ñoom jëpp ñu ne sax yow keneen. Am na ñoo xam ne boo demee ab sëriñ lañ jàpp ne moom ngay doon, am ñoo xam ne ab taalibe lañ la jàppe, yow xamuñu ne yow maanaam leneen nga lu may ab taalibe rek ci kër gi. Am ñoo xam ne li ñu xam ci yow mooy borom xam-xam lañ lay jàppe, am ñoo xam ne ab jaahil lañ la jàppe fi ne. Seetu nga wax yooyu ay tëjaliyaat mooy asmaa yi, mooy tur yi mën naa bëri, waaye nag bokkut ak jëmm ja nga xam ne nag te jëmm ji itam fi ne tey boo ci duggoon mu gën a compliqué, loxo yeeg yi moo fi ne, waaye nag lii doxal jëmm ji muy nafsu bi nga xam ne mooy lijjanti mbir mi, xam nga bokkut ak yooyu yëpp. Moo tax nag jëmmi ruux gi tey am nga ordinateur mooy jëmm ji nii, aaja na ñu installé ko mooy mu am ruux, waaye ruux googu nag faaw nga def ci ay application ngir mën di jëfandikoo mbir mi. Waaw, ruux gi daa bari ay capacité yu man. Tanzil nag ci alquran bari na, tanzilun min arrahmani arrahim ak tanzilun min hakimin hamid, tanzilaat yu benn bokk ci. Tanzilun min rabbil alamina innahu la qur'anun karimun fi kitabin maknunin la yamassuhu illa almutahharuna tanzilun min rabbil alamina. Xam nga bokk fi ne léeg-léeg mu wax ne jëmmi malayka yi ci moom ñooy wàcc ci sa xol, nga xam ne tanzil bi ay malayka ñooy wàcc. Inna alladina qaalu rabbuna allahu thumma istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaika. Waaye léeg-léeg fi ne seytaane ci moom it tanzil boobu da koy def, day téléchargé moom it dugal ci. Waaw, ndax gis nga xul hal unabbiukum ala man tanazzalu shayatin, xam seytaan day def tanzil, dégg nga. Léeg-léeg maanaam lu ñuy wax ruux mooy wàcc. Xam nga li mu wax ne tatanazzalu almalaikatu, lu mu wax ne tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiiha bi idni rabbihim, ak ni mu wax ne zul arsi yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau min ibadihi, yulqi ruuxa min amrihi ala man yashaau, dégg nga. Léeg-léeg def lu ñuy wax talaqi, talaqi xeetu tanzil la, mooy wa innaka la tulaqa alqur'ana, ak lu ne inni ulqiya ilayya kitaabun karimun, yooyu yëpp ci ruux gi lay wàcc. Waaye seytaane itam day def ilqaa boobu itam, Dégg nga ñu wax ne wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa sheytaanu fi umniyatihi. Léeg-léeg tajalli lay doon, tajalli boo xam ne mooy leer goo xam day fenkat ci xol bi. Xam nga yooyu yëpp ci ruux gi lay yooyu nag fi ne ci weeru koor. Xam nga li wér mooy jëmmi bisub laylatul xadr boobu, mboolem li ñuy dogal ci at mi fi ne ci lañ koy dogal. Fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Dégg nga léegi nag mën naa bañ a doon ci bis bi, mën naa bañ a doon ci bisu laylatul xadr, waaye dañuy wax ne kat bu ñu demee ba ca màggal Tuubaa ge dañ la yéegal yow ci ba daraja sàngam wala ci nangam. Moo tax ginnaaw yooyu yëpp nag ci weer wi lay xewee, darajaat yeeg ak li nga war a am ak li nga war a def lépp ci kii, moo tax nga war a góorgóor ci weer wi. Fi ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma saa di woor weeru bisu alxames, ñu laaj ko lu tax, dafa wax ne bis bi kat ci la ñuy yéegal li nga def ci ayu bis gi, ci lañ koy wan suñu borom. Mu bëgg nag bu ñuy wane sama mbir fekk ma ci koor, bu ko defee dañ xam ne xam Yonent bi sax ku ne xam ne day jàngale, waaye bu doon keneen ñoo xam ne kii mi ngi góorgóorlu, ñu def ñu bindal ko foofee, faral ko ya nga xam ne ay safaan la, te bindal ko nag ay darajaat yu gën a kawe. Biñ ko laajee itam weeru saabaan wi lu tax nga koy woor, dafa wax ne ci la ñuy yëkkati li nga def ci at mi yëpp wan ko suñu borom, ndax koor gi ci ngay tàmbaliwaat meneen at. Ma bëgg nag bu ñuy wane samay jëfit fekk ma ci koor. Fi ne ñetti taqrir mooy am, mooy bis bi yonent bi ne yataaqabu fiikumu al malaikatu, mooy bis bi malaayika yi li nga fi def lépp ci bis bi danañ ko jël yóbbul ko suñu borom. Waaye ayu bis gi itam li nga ci def lépp bisu alxames dañ ko yóbbul suñu borom. Weer wi at mi itam li nga def lépp bu Saabaan jotee muy weeru baraxlu ci lañ koy jël yóbbul suñu borom. Waaye boo gisee yonent bi fu ci ne day wax ne li tax muy woor mooy daa bëgg bu ñuy wane jëfam fekk ko ci jëf ji. Xam nga li may wax mi ngi leeram déet, waaye jëmmi weer yi daal li ma tax mu mën a màng mooy lijjanti at mi. Waaw, mooy lijjanti at mi, mooy ruuxuk at mi moom weer wi. Waaw, fa man shahida minkum shahra, loolu gis nga Sëñ Tuubaa dara wax ne maanaam jëm weer yi daa mujj di ay jëmm fi ne ci moom, weer yi ay jëmm lañ fi ne. Sëñ Tuubaa xallaba lil ayaan, noonu ma ko waxee, nga xam ne jëmmi weer yi da ca géej ga la wax ne ca la weer yi, dégg nga, di ay jëmm yoo xam ne day jëflanteeg ñoom. Gis nga weeru koor dafa wax ne inni uhibbuka xubba zaati, waaw, xubba zaati, nga xam day wàqanteeg jëmmi weeru koor. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi la zilta dayfan kariman. Xam nga kooku day waqanteeg moom xam nga weer wi di ko ton. Fa man shahida minkum shahra la suñu borom, xam nga shahida minkum shahra bokkut ak xadara shahru, bokkut ak jaa ramadan, shahida. Moo tax yooyu nag ay maanaa la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, dégg nga, te xam ne weer wi daal du weeru sàggante, weer wu rëy ngi nii bu am solo boo xam ni daray caaxaan maanaam ko xam dara du ko ci def. Sëñ mag bi da ko fonkoon bu moom bu weer sëñ Basiir wax na ne mujjug Saxbaan ci la daa dajale ñëpp def ak ñoom ay jataay, di leen xamal ne kat na ngeen fuglu seeni xol, ndax seytaan ñu ngi koy waaj a tënk, te fi ne xam na ne koor gi du man ci yéen dara, moo tax day jéem a am lu mu ji ci seen xol loo xam ne ca biir koor gi lay jebbi. Waaw, loolu daa wax. Biir koor gi itam ne sëñ mag moom gis nga naafile gi da ko fonkoon lool, daa wutoon jëmm joo xam ni Abdullah ibn ay yaakaar naa moo ko doon naafilal, bari nañu ko daa naafilal, waaye kooki bis bu set lim koy jox kenn xamu nu mu toll, at mi yëpp mën na cee dund ci weer yi, bu weer wi jeexee bi set mu yónnee koy xéewal. Xéewal yi nag ndogu leeg kii moom bu dee maa naan gi rek lu mel ne café yooyu suñ Basiru neen loolu ay cin lañ ko daa def moom, waxtu ne ñu ngi séddale. Am nañu sax net li ñuy wax ne ca Jolof àggoon nañ ci bu ñuy séddale bi, dégg nga, wala njaareem Jolof wala njaareem bu ñuy séddale ci séddale bi, dégg nga, fajar lay jeex ci ñi war a sédd ndogu yi séddale bi ak lijjanti bi fajar lay jeex, maanaam nañ tàmbale bu ñu jullee gee ba fajar. Xam nga loolu la ñuy séddale bari na. Mi nga moo tax weer la woo xam ne moom, dégg nga, weeru jëflanteeg suñu borom la tabaaraka wa taala. La la rawoon ci at mi yëpp nga daba ko. Waaw, te xam ne suñu borom moom buur bu baax la. Bañ a maanaam yi li nga xam ne moom la ñu wax mooy kooru gaa yu baax yi itam nga jàpp ne loola sëñ bi maanaam jombut kenn.
Sa xol bi mën ngaa jéem a lijjanteeg moom ba sëñ bi doo ci toqal lu bon ak leneen lu xaraam ak lu dul suñu borom tabaraka taala. Loolu sëñ bi da nga koy jéem, da nga ci jihaad. Xam nga jihaad, suñu borom sëñ Tuubaa wax na ne hada la amriyal jihaadul akbaru, da giñ ci Yàlla ne mooy jihaad yi gën a mag, mooy jihaad sa xol, fexe ba yooyu ci toq nga génne ko ci, àgg ci la waaja waxoon ne wa in xatarat li fi siwaaka iradatun ala xaatiri yawman qadaytu bi riddati. Maanaam bu leneen lu dul yow toqee ci sama xel, damay jàpp ne boobu fa moom ridda laa koy jàppe, ma génn naa ci diina ji. Xam nga kooku sëñ bi xolam kon moom jag na, maanaam lu dul Yàlla du ci toq. Waaw, dégg nga, wa laqad jaaltuka fil fuaadi muhaddisi wa abaxtu jismi man araada julusi fal jismu minni lil xalili muanisun wa xabibu qalbi fil fuaadi anisi. Mooy man ngaa nekk ci biir nit ñi di wax ak ñoom, jëflante ñoom, fekk Yàlla ngay jëflanteel. Waaw, man ngaa nekk ci biir nit ñi di jëflante ñoom, fekk yow benn soppe nga am, te kookee rek moom ngay jëflanteel ci biir mbindeefam yi, ndax ñëpp njabootuk suñu borom lañ tabaaraka wa taala. Waaw, cofeel googu nga bëgg Yàlla googi nag mooy lépp. Diini yi xubbullaahi, Sëñ Tuubaa diine moom mooy bëgg Yàlla moom. Waaw, bëgg Yàlla nag luy màgg la, boo xamee xéewal yi la Yàlla defal. Fi ne man damay wax ne yow donte amoo alali àdduna itam, fi ne yaay ki gën a bari xéewal ci gis bi ngay gis, sëñ bi xéewal la di. Am na ñoo xam ne Yàlla xañ na leen ko, mënuñoo gisati, ah, te ñooña seen dund day daal di ñagas fi ne. Bu demee ba mënoon a gis, image yow nga tëdd nga xam ne mënatoo gis fi ne, nga xam ne fooy dugg dañ la fay yóbbu, xam nga loolu sa dund daal ne tàmbalee naqari. Te am nga gis moom, gis xéewal la goo xam ni xéewal féetewu ko kaw. Dégg bi ngay dégg, te fi ne xéewal yooyu da nga koy jëfandikoo waaye moomoo ko. Fi ne wax da ngay gis ne yaa ngi bëgg a wax rek, gis ne yaa ngi wax, waaye noo def ba wax fi ne mënoo ko lijjanti. Xéewal gu la Yàlla yónnee la. Misaal mi ci gën a leer mooy nelaw. Nelaw moom da ngay ñëw guddi jot nga tëdd rek di wëlbatiku ba jege gis ne nekkatoo fi. Boo nee ba noppalu ba noppalu gis ne delsi nga. Xam nga yow xamoo lu la yóbbu, xamoo lu daa am ku lay lijjanti yow. Xam-xam bii nga jàng itam ba jàpp ne mokkal nga ko, da ngay jàng ba yaakaar ne mokkal na rek bàyyi ko fa. Léeg-léeg nga bëgg koo fàttaliku mu dellusiwaat, waaye léeg-léeg nga bëgg caa dem mu tëll tëcc. Mooy yow bàyyiwuloo ko fa sa bopp, dencaloo ko fa sa bopp. Fi ne boo taxawee équilibre bi nga am, loolu sëñ bi mooy li gën a yéeme fi ne équilibre. Taxaw gi ngay taxaw fi ne jëmoo nii jëmoo ne, équilibre boobu sëñ bi lu yéeme a ngi noonu. Fi ne tey bu la dara puusoon rek fa saase da ngay kii dellusiwaat. Sëñ bi yooyu ay xéwal la yu sew sewaan yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, maanaam la la puus ak la tax ngay puus, xam nga loolu dogalu naa wëlbati ko yooyu xaju fi. Moo la xamal yow sa dund gépp dañ lay lijjanti yow, suñu borom da lay lijjanti, di la yónnee ay xéewal yoo xam ne seconde bu ne mi ngi ñëw. Waaw, kon yow ñàkkuloo dara moom. Waaw, day am ñoo xam ne jàpp ne bu ñu amul xaalis rek amuñu dara, fekk yow yaa ngi ci xéewal. Xéewal yooyu nag boo koy fàttaliku fi ne tey dinaa wax ne tey fi ne posen yi daje sa biir rek, nga xam ne yow am nga bërëb boo xam ne su yëgloo rek nga mën faa dugg moom lijjanti ko, te kenn du ci amu yoon, te dana yëglu bala moo ñëw nga dem lijjanteeg moom da nga dellusiwaat. Posen yooyu fi ne bu mëntoon a génn nga xam day des sa biir bi rek ñetti fan nga faatu sëñ bi. Waaw, ndox mii ngay jëfandikoo, ndox fi ne dinaa wax lu bari ndax mooy xewal gi gën a rëy fi ne daa yomb rek ci suñu bët, waaye boo ko amutoon ñetti fan kenn du xam looy nuru fi ne. Waaye ndox daa yomb suñu biir fi ne tey qualité bi ndox mi rek nga xam ni mu yemee suñu naan, nga xam ne tey bu gënoon a diis comme diw nii, xam nga mënoo ci jël lu bari, doo ci mën a jël lu bari, te ndox nun liñ ci aajo daa bari. Moo tax ci lislaam fi ne yooyu yëpp ak cant da ci am. Fi ne boo duggee ci wana yi ba génn da nga war a sant Yàlla, alhamdulillahi alladi adhaba anni al adha wa afani. Xéewal yooyu nag boo ko dee teewlu da lay jural bëgg Yàlla, da nga xam ne Yàlla yow bëgg na la. Ndax li tax mu defal la fi ne bi nga juddoo fi mu tàmbalee yow mooy dalaa wutal sa ndey daa def ci moom mu bëgg la yow. Fi ne bu la sa yaay bëggutoon da ngay faatu moom, ndax gone gu ndaw coono yi muy teg ndeyam nga xam ne waxtu ne mën na koo bañ a, guddi gépp mën na koo bañ a nelaw, di yàq lal beeg lu ne nga def ko sëñ bi ci ay mbir yoo xam ne bu la sa yaay amutoon ci yow ak bëgg ak cofeel fi ne da ngay faatu moom, ndax du la lijjanti. Fi ne gone goo xam ne te yow ki nga xam du ndeyam fi ne xam nga du ko toppatoo, bu fi nekkee di jooy sax da ko fi bàyyi dem. Yaay ji nag yow moom boo doon jooy moom la muy njëkk a lijjanti mooy lan moo la jot ba ngay jooy. Cofeel gi sa ndey am ci yow, cofeel googu Yàllaa ko def ci sa ndey ngir mu mën laa sàmm yow, ngir mu mën laa lijjanti.
Te yonente bi nee na nu ni nu Yàlla yërëme moo raw ni nu sun ndey yërëme. Lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha. Maanaam Yàlla jooju nag, maanaam yow boo xasee lijjanteeg moom, sëñ bi, da ngay féeteeg moom, ndax yow fi ne bu la ñëpp bàyyi woon nit moom rek ngay dese. Mooy ki nga xam ne maanaam wa huwa maakumu aynama kuntum, foo ne mi ngi faa yow. Doomu aadama yi mën ngaa jëflante ñoom, waaye bis mën nañ laa mere. Fi ne suñu classe gi mën naa nekk di wax, waaye mën ngaa wax benn njuumte rek ñëpp mer la, ah yow saa yi doo murit. Xam nga loolu mën naa am. Moo tax nag boo yeewoo da ngay jéem a da ngay teel a dégg nga dëgmal sa borom, yéene ñëpp aw yiw. Loolu la Sëñ Tuubaa daa di jëflante ñëpp jëflante bu rafet, waaye sa mbir moom na nga ko dëgmal ci suñu borom. Te xam ne ndax sëñ wax Sëñ Tuubaa mii nu àndal moo nu booleeg moom, mënoon ngaa juddu dib sàppo ne sëñ bi moo nu booleeg moom ne sëñ bi mën ngaa ne jullit doo jullit, waaye mu def nuy jullit, boole ci def nu ay murit. Murit sëñ bi maanaam murit mooy li gën a kawe ci dund ak lislaam, maanaam du ku ko bëgg a doon doon ko. Fi ne Sëñ Tuubaa ci moom wax na ne ba mu nuy tànn ñi ànd ak moom ci ësël la tànn, la leen tànnoon, ci biir tànn yonente bi la tànn. Xam nga loolu du ko ci bëgg bokk bokk ci, maanaam tawfeex ngay am doon ci bokk. Kon yooyu xéewal la yoo xam ne yow mënuloo ko sa bopp, suñu borom moo la dimbali. Kon suñu borom moom yi am na cofeel goo war a jëflanteeg moom. Cofeel googu nag mooy maanaam mooy meññetum diine moom. Yi ñuy jëf yëpp la mu war a jur mooy cofeel googu rek. Te cofeel googu boo ko amee ci suñu borom da ngay am dogu ne Yàlla moom maanaam yuhibbuhum moo jiitu wa yuhibbunahu. Maanaam suñu borom bu la bëggul, maanaam moo lay bëgg, moo lay njëkk a bëgg nga doog ko mën a bëgg. Yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Moo tax waa ji baax daa wax ne wallahi ma talaat shamsun wala garubat illa wa xubbuka maqrunun bi anfaasi wala jalastu ila qawmin uhaddithuhum illa wa anta xadiisi bayna jullaasi wala nadartu ila almaai min damain illa raaytu xayaalan minka fil kaasi. Mooy jant bu fenk ak jamono ju ne rek cofeel gi moom maa ngi koy jéem a dundal ci sama biir. Saa yu ma toogee ak nit ñi di waxtaan ak ñoom it, yow yaay sama wax, yaay waxtaan wi wenn la, mooy yow sa jëmm rek ak maanaam ci lu aju ci yow rek laay waxtaan ak gaa ñëpp. Illaa wa anta jëli xadiisi bayna jullaasi. Cofeel googu boo demee ba nemmi konteeg moom fi mu ne sëg jublu lay doon genn, dootoo amati benn jafe-jafe. Nit ñi mën nañu jàq kii, ndax nit ñi moom bu wërsëg bi xawee néew wala problème am ñu daal tiit, yow nag dara dootu la tiitati moom. Kaanat li nafsi ahwaun mufarraqatun fastajmaat mudraat kal aynu ahwaa'i fa saara yaxsuduni man kuntu axsiduhu wa sirtu mawlal wara musirta mawlaaya taraktu linnaasi dunyaahum wa diinahum suxlan bi dikrika yaa diini wa dunyaayi. Fam la jëmee mooy nit ñi moom li feeg yaa ngi am ay bëgg-bëgg yu bari ak ay yitteeg ay jafe-jafe, maanaam dugg ko ci adduna bëgg Yàlla gi moom. Boo ca duggee nag moom yitte jëpp day doon jenn. Li Sëñ Tuubaa daa wax jamul himmati, dégg nga, alallaahi, yitte ji day doon jenn, dootu amati jafe-jafe àdduna, ndax yow da ngay xam ne wërsëg wi mi ngi ci loxoom. Fi ne la te la ne ci loxol Yàlla moo gën a wóor fi ne li ne sa loxo yow, li ngay jéem a denc ka korkoral nii la Yàlla denc ko gën a wóor, te Yàlla du la bàyyi mukk. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Gis nga ay bi Covid bi ñëw, li ñuy wax mbas mi fi ñëwoon, ñëpp jàpp ne àdduna tukki na moom, jàpp ne xéwal dootu amati, wërsëg yi dégg nga am commerce bi yàqu na. Waaye gis nga tey la xéwal yi gën a bari, ñu ngi nii màggal, maanaam Yàlla ji moo yor lépp mi ngoog. Kon Yàlla moomee nag moo mat a jëflante. Mel na ne guddal naa, maa ngi taxaw foofu, waaye daal soññe bi moo doon rek nu xam ne weer wi daal weer wu rëy ngi nii bu am solo, bu mat a màng, mat a moytu itam xeeti mboolem loo xam day yàq ak xajamal, bàyyi itam mboolem yi nga xam ne day yàq koor, jataay yi nga xam ne amul njariñ itam loo ko mën a woyofal weer wee ci gën a raw, da nga ko war a gën a woyofal moom. Bul dugg ci jëw ak kii, bul lijjanti mbirum keneen, lijjanti sa mbirum bopp itam. Kenn ku ne sa sikki bopp war na laa mën a gën a doy, war nga ko war a gën a lijjanti ci sikki keneen, ndax nit ñoo mënoo leen a lijjanti sëñ bi. Même boo dee jàngale diine itam, diine ji itam yow moomoo ko. Yonent bi sax suñu borom daana ko in alayka illa al balaax, yow li ma la digal rek mooy del jottali, waaye nit ñi seenu njub moom laysa alayka hudahum, maanaam njub gi moom Yàlla ko yor.
Mooy jubbanti ku ko neex, yow doo jubbanti. Yow li nga mën wax rek, bu nit ñi jëfee baax na, bu ñu jëfut bu leen mere. Ndax yow dégg nga, boo lijjantee ba jubit, sa jub googu fi ne tawféex la ci yow, waaye du ceegee ni ne da nga leen koo gëne wala da ngaa am loo amul wala nga xam loo xamul. Fi ne gis nañ nit ki gën a dégg nga bari xam-xam xëy suba weddi Yàlla. Waaw, gis nañ nit ki gën a dëng xëy suba dégg nga dem ci njobaxtanu ngëm Yàlla. Li ñuy wax mu'minu bani Israël, dégg nañ ko ba tàyyi, mooy ki gën a baax ci banu Israël, doonoon borom xam bu ñëpp xam. Benn bis day dox ba mu yàgg mu dajeeg li ñuy wax ki gën a bon ca dëkk ba moom, maanaam moom day naan sàngara, def lu bon rek. Waa ji nga xam ne moo gën a bon, bi mu séenee waa ju baax ji ak borom xam-xam bi bokk, mu daal di rus, am kersa, ñi mu wuta sax jàkkaarloo ak moom, ndax moom mbon gi mu xam ci boppam ak doye digeeg dégg nga ak xeeb gi mu xeeb boppam ci kanam borom xam-xam bi tax na. Waaye teewul mu ne naa ko dem nuyu ko ndax barkeeloo ko ak yu deme noonu. Kee itam gis ne moom borom xam la boo xam da nga am ak lim xam lépp, kii ni buñ ko gisee muy nuyoo ko waa ji daal, loolu daal xeeb na ko, mu ne naa ko moytu. Suñu borom xamal yonente ba nga xam ne moo wàccoon seen jamono ne leen soppi nañ mbir fi ne kii gënoon a baax mooy ki gën a bon, ki gën a bon tey ji mooy ki gën a baax. Soppi nañ seen mbir. Ndax Yàlla maanaam boo gisee ne yow yaa yow am nga xam-xam, xamal ne xamoo tus. Boo gisee ne man nga dara, ndax dëgg-dëgg man-man Yàlla maanaam ndax maanaam man-man yombu daal. Moo tax amma siyaamu fa huwa min afdali ma talabta mardatan bihi wa niama. Loolu mooy gàttal gi, loolu Sëñ Tuubaa mooy li ëpp li gën a gaaw ci li ñuy sàkku ngërëmul Yàlla mooy weeru koor wi. Te nee na woon idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Ngërëmul Yàlla moo doon war a doon yitte ji nga xam ne moom la murid bu ne di sàkku. Mas naa taxaw noonu, bu amee benn laaj wala ñaar ñu mottale ko, dooga tëj insha allahu taala. Bismillah. Waaw sëñ ba.
Baax na, mooy ñett yooyu nga waxoon ne nit ki bu jógee faaw mu jëm ci benn. Da nga teqante woon ko fii génn si.
Ñett yeen bi.
Mooy ki jóg di wuti xam-xam, baa mu jóg wuti alal, baa mu jóg wuti.
Waaw, loo ci wax?
Am nga wax ni foofu boobu nga wax.
Waaw, Abdullah ibn foofu, waaw.
Bay di wax.
Bay di.
Waaw.
Ma waxaat la ko.
Damaa rëccoon.
Daa rëccoon. Enregistré loolu da nga ko enregistré nañ ko, daa man mi ngi ci enregistrement yi. Maa Abdullah ibn foofu ab borom xam bu mag ca gànnaar, ci ginnaaw la faatu. Moom dafa wax ne, dafa waxoon ne wa ma himmatul mar'i inda bulughihi, wa ma himmatul mar'i inda bulughihi siwa al ilmi wal maali wal xurradil fuddal, fa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa i'tazza waftadal, wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal, wa man yabtadi bil xuudi yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Mooy nee na himmatul mari wa ma himmatul mari inda bulughi siwal ilmi wal maali wal xudadil fudal. Moo ne nit ki bu fekkee ne jug na, ñett yi ñooy taxaw fi kanamam, mooy xam-xam ak alal ak soxna yi, bu dee góor, bu dee jigéen góor ña. Maanaam wuti alal mën nga ko, xam nga boo xëyee mën nga wuti xam-xam, waaye mën nga wuti alal, waaye mën ngaa wuti itam ci topp ci jigéen ñi yu dema noonu. Ñetti bunt yëpp day ubbiku sa kanam. Mën ngaa wuti xam-xam, mën ngaa wuti alal. Am na ñoo xam ne gone yi fii dañu fi nekk mu yàgg ñu ne dama bëgg a liggéey, nga wax wax ñu ne damay liggéey, xam nga. Waaye laa leeral nag buntu yooyu boo ca jaar rek la cay fekk. Wa man yabtadi bil ilmi naalahuma maan wa naala ma tamanna wa tazza waftadal. Boo tàmbalee wuti xam-xam di nga am alal, di nga am ci soxna yi, waaw. Ndax xam-xam moom ku ko am fi ne lépp ci xam-xam lay dox. Ñi am alal sax te amuñu xam-xam fi ne dañu wuti borom xam-xam bu leen lijjanti mbirum alal ji. Kon boo njëkkee xam-xam di nga am li ci des lépp, te da nga ca teg leen wa'tazza waftadal, di nga am tedd nga ak teraanga ak xéewal yeneen yoo xam ne moom suñu borom a ko jagleel ñi xam tey jëfee. Wa man yabtadi bil maali naalahuma wa man yabtadi bil maali naala xaridatan wa kaana al jahlu min ilmihi badal. Bu fekkee nag da ngaa xëy suba soobu yoonu wut alal, nee na soxna yi mën nga ci am, bu dee góor, bu dee jigéen mën naa am borom kër.
Waaye nag wa kaana al ilmu wa kaana al jahlu min ilmihi badal, xam-xam moom doo ko am, ku réer ngay doon, li ngay def lépp des la koy lijjantil moom. Boo yoree alal ju bari da ngay wut ñu la ko lijjantil mbaa ñu nax la, surtout jamono ji nga xam ne lépp moom xam-xam moo koy doxal moom. Wa man yabtadi bil xuudi nag yafqadhuma maan wa yafqadnahunna wa yabqa ala al awal. Boo xëy suba nag soobu ci mbirum jigéen ñi, lijjanti jigéen ñi jéem a wut ay di ngoroo ko def mbir, maanaam nee na yafqadhuma maan, da ngay ñàkk, doo am xam-xam, doo am alal, alal dina daw, te wa yafqadnahunna jigéen ñi da nga leen ñàkk, ndax ñoom ku xaw ku boo yorul dara fi duñ mën a def ak yow, xam nga. Wa yabqa ala al awal, nga des ci lu kenn xamul. Loolu mooy bayt yooyu daal, bayt yu am solo la yu xakim sëñ bi.
Nga wax sànq ci ngëneeli koor.
Waaw.
Koor moom xanaa kon laa yoraat moom dis ko delloo daal, faaw dañ koy nangu.
Ah, koor kay moom faaw suñu borom da koy nangu. Koor faaw suñu borom da koy nangu. Illa sawma fa innahu lii, faaw suñu borom da koy nangu, faaw suñu borom da koy nangu. Léegi nag am na sikk yoo xam ne mën na ko xajamal, mën naa gën a wàññi itam li nga ci amee. Xam nga wax naa léegi ne xam nga kii dog dana am ñaari mbégte ci dog gi ak bu dajeeg suñu borom. Am na ñoo xam ne masalan tey fu ñu dogee danañ am ay tëjëliyaati yu jóge suñu borom yoo xam ne leer yi suñu borom yoo xam ne xam nga loolu ñëpp mënuñu ko, ñëpp amuñu ko. Moo tax kon darajaati pay gi dafa wuute. Tey bu fekkee da ngaa woor, dégg nga, maanaam bàyyi lekk bàyyi naan ba ngoon, da nga am tuyaabay ku bàyyi lool rek, waaye yeneen pay yi doo ci àgg. Dégg nga, pay yi mooy wuute. Am na ñoo xam nag bu ñu wooree ba ngoon benn bis boobee, dégg nga, maanaam day maanaam benn bis rek day tolloog siyaamu dëhri daanaka ci ñoom. Te itam dañ cey am ay yeneen i jagle. Ma am na ñoo xam tey bu ñu dog faw bu dog jotee danañ maanaam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dañ gisee ak moom. Ah, masalan ci misaal sëñ mag bi dafa am ci mag ñi nekkoon Kajoor koo xam ne bi mu jógee sëñ bi yàlla defal na ko fu waxtu julli jotee dana janloo Kaaba gi, mu xam ne waxtu julli jot na. Nga dafa mas a toog foofu ci Pekkees, waxtu julli jot am gaa yoo xam ne bokkuñu woon sax ci du ñu woon ay murit, ñoom ñu julli, ñu jàpp ne daal daa nanguut a ànd ak ñoom. Aleykum salaam. Daa nanguut a ànd ak ñoom ci julli gi ñu demee. Bañ ko wax mu ne leen man de du dama leen a kii wala dama bëggut a ànd yéen ci julli gi wala dem, waaye sëñ bi ci yow defal na ma waxtu julli bu jotee Kaaba gi dinaa janloog moom, te bi ngeen di julli gisaguma ko woon, moo tax ma jàppoon ne waxtu wi jotagut. Abdullah ibn ay ñi ma tuddoon nii Màkk ñoo ñu nekkoon ci kii te sëñ bi doon leen nattloo jàkka yi njaareem ji, xam nga loolu am na ci. Ñaari naar la ñoo xam ne kenn ki bi mu jógee di ko natt da caa ànd ak sawar loolu daal di koy def fa saase. Beneen naar bi nag nee na booba maa ngi tiit, jàpp ne daal maanaam bi ko sëñ bi defloo waroon naa wut ngant wala yooyu, mu ne ko yow da nga xamut bi ma ko sëñ bi defloo damaa janloo Kaaba gi rek moo tax ma rëdd ko rëdd. Xam nga yooyu nag du ko jug am ko. Xam nga ne boo xëyee boo suñu classe gi boo xëyee fii di rëdd jàkka doo gis dara, da ngay kii ay bosal bosal ngay yor rek. Moo tax dara jaati pay gi mooy wuute, lu mu gën a sell gën a baax gën a dëppoog ni ko yàlla bëggee nga gën a jege nag, dégg nga tawfeex yooyu. Waaw.
Ñaareel bi mooy wa ana ajzi bihi boobu nga wax. Tafsiru fuqahaa yi ak firi suufi.
Sufiyanke ah, yow jàppal fuqahaa yi rek la ñu wax. Yow ab faqih nga, yow jàngkat nga, jàppal li jàngkat yi wax rek, leer rek waxi daanukat la. Waa ana aji bee wow la ma ca waxi jàngkat, waxi daanukat la. Waxi daanukat mooy wax joo xam ni ñëpp mënuñu koo dégg, loolu laa jublu. Maanaam waxi daanukat fu ma ko waxee loolu laa jublu. Ndax waa ana aji bi loolu maanaam maanaa mooy ma xam nga mbir mu ne dafa am li ñuy wax zahir ak batin. Alxuraan loolu la, dafa am zahir ak batin, dafa am maanaa yoo xam ne ñëpp xamandoo nañ ko, waaye mu am ay sew sew yi maanaa yoo xam ni ay yennati gaa yi ko ciy déggee di ko béggee ci seen xol. Xam nga loolu man nga ne ma loolu de maanaam mën naa bañ a tekki loolu wala yu dema noonu, waaye mutasawif bi nga xam ne daa yëg ne moom yàlla ci boppam am yàlla ci boppam mooy payu koor gi, kooku xam nga sëñ bi bëccëg bi dana ci farlu de. Waaw, ana aji bi maanaam bu ko wëree ne koor gi li dig payam mooy dajeeg suñu borom, ida laqiya rabbahu fariha. Xam nga kooku suumu li ru'yatihi, xam nga nit sufiyanke seen jafe-jafe fuqaaw yi mooy ñoom baat bi ñeel la ciy dégg, ñoom ci dañ ci dégg yeneen i maanaa yoo xam ne Foofu la ñuy wuteeg ñoom. Waaw, moo tax nag yooyu maanaa la yoo xam ne yow boo demee ba mos ko nag, maanaa yooyu nag maanaa yu am solo ngi noonu. Boo ko mosagul nag yemal ci li fuqahaa yi wax rek ne daal moom mooy Yàlla ci mooy fay, bu ko dee malayka yi lee moom dañuy natt rek, lii mënuñu ko natt, dégg nga, moom bu lay fay nag da lay jóoral, noonu ñu koy waxee daal. Yemal ci loolu rek ma prix moom, dégg nga.
Ma ne bawaatin la daal.
Du baatin sax, waaye du baatin sax, maanaam zawq la daal. Xam nga su wenke li ñuy wax ni zawq la, mbirum zawq la. Man daaqa arafa wa man arafa igtaraf wa man lam yaduq inxaraf. Mbirum zawq la. Xam nga zawq yëg-yëg la yoo xam ni maanaam du juyowut ak fi ne li wér, waaye ay maanaay biir la yoo xam ne ci biir baat yi la ne. Xam nga suñu borom ay waxam daa yaatu te rëy. Sëñ bi jàll si, jàll si. Suñu borom ay waxam daa yaatu te rëy. Waaw, fi ne tey suñu borom baat bu mu wax bul ko jéem a tënk ci menn maana, ndax fi ne maani yu maanaam benn baat day tekkee lu masalan fi ne tey lu mat mën naa tekkenoo 300 maanaa. Fi ne benn baat mën naa tekkeendoo 300 maanaa. Fi ne yow la nga ci gën a xam lu yoon yi gën a jàmbaare fukki maanaa yi la ñuy xam, te fekk suñu borom baat bi mu wax maanaa yëpp la jamtal fi ne, mboolem li muy tekk rek lépp mi ngi ci. Léegi nag ñii Yàlla leen ci ubbil ak dégg goo xam ni ñëpp duñ ko am. Xam nga Seydina Aliyu bañ ko laajee ndax yéen alu bayt Rasulullah suñu borom am na yonente bi am na lu mu leen jagleel, lu mu leen wax ak lu mu leen ki lu bokkut ak li mu wax ñëpp, mooy leen déedéet, li mu wax ñëpp lan wax ba mu des leen nag illa fahman utiyahu rajulu, fahm ak dégg goo xam ne suñu borom dala koy may ci mbir mi. Déggoo gi nag fuqaha yi mën nañ cee wute yow, moom la ñuy wax tafsirul ishaar yi. Am na tafsir yoo xam ne ishaar yi lañ koy tudd, tafsir ishaar yi nga xam ne maani yooyu lay doon. Fi ne tey Ibnu Ajiba def na tafsir boo xam mi ngi ko tuddee al bahrul madid fii tafsiril Qur'aan al majid. Moom day indi li gaa yëpp wax ulama sharia li ñu wax ba noppi, mooy leen nag léegi nag yéen, léegi nag bu fekkee yéen ginnaaw sharia da ngeen xam, yem leen foofu, li ci des nag nun dugg ci ishaaraat yi. Ishaaraat yooyu nag maanaam yi du ko bañ. Xam boo nee la shahida minkum shahra, baatu shuhud mën na cee feeñ, xam nga loolu mënoo ko dindi moom. Shahida minkum shahra, donte seede yow nga koy tekkee fii maanaam islam masalan al islaamu an tashhada an laa ilaha, tashhad bokkut ak an taqula laa ilaha illallah, xam nga, dégg nga, te shahadatu jour l'islam da koy aaye, alxuraan wax na ne mooy moytu shahadatu jour. Te yow yaa ngi seede loo xam ne xamoo ci dara, man ne Yàlla xamoo ci moom dara, gisoo ko, te nga bëgg wax nag at tashhada. Xam nga loolu maani yéen ñoom buñ ci génnee mbirum shuhada yooyu, xam nga loolu doo leen mën a weddi, ndax baat yi du ko bañ, waaye maanaa yu sew la ci biir yoo xam ne ñëpp mënuñu ko gaaw a dégg. Loolu daal mooy kii bi. Bismillah.
Jàng alxuraan ak yeneen yu baax yi, maanaam jëmmi bëccëg gi nga nekkee ci biir koor gi nii, wala boog dem ba ci guddi, maanaam ban moo ci ëpp doole maanaam?
Bu jëpp doole.
Ci bëccëg wala ci bëccëg gi nga nekkee ci koor gi, wala dem ba ci guddi gi nga def ko.
Ah, bëccëgub koor de moom xam nga dangaa nekk aslan ci jaamu Yàlla, maanaam bëccëg bi dafa am xormay boppam. Fi ne yonent bi wax na sax ci xadis boo xam ne bokk na ci li ma doon waaj a wax, mooy fi ne boo dogee benn bis ci koor, donte da ngaa woor diirub jamono jëpp itam, mënoo fay bis boobu moom, ndax jëmmi bëccëg koor bi dafa am xurma boo xam ne moom la am. Fi ne boo gisee kafaara yi, am na mazahib yoo xam ne duñ def kafaara, dañuy jëfandikoo li xadis boo xam ne am nay wax ne ku leel Yàlla la leelal nangam boo juumee. Waaye maliki boo gisee ñoom xurmay koor gi dañuy sàmmonteel xurmay bëccëg bi, moo tax bëccëg bi dafa am xurmay boppam yoo xam ni jaamu Yàlla gi nga ciy def day wuuteeg nga def ko ci jeneen jamono. Moo tax daa mel ne xadis yooyu yëpp jamono ji lay wax. Li yonent bi wax ne man adda koo xam ne def na ci benn lenn lu baax, mi ngi mel ne nga def ak farata ci geneen beneen lu woor. Boo defee farata ci bëccëg ci koor gi, yaa ngi mel lu def ne maanaam 70 farata ci yeneen jamono yi. Moom loolu moom bëccëg koor bi moo ci jiitu, donte guddi gi nag dana ci dugg, guddi gi dana ci dugg, ndax guddi moom dafa am yeneen jagle boobu moom yoo xam ne waxtu ne ma nga ca moom. Guddi moom mooy mbir mi, guddeeg bëccëg nag amatuk teqale. Fi mu ne nun ak ni ñu gis nii rek moo teqale ko, waaye lenn la. Fi ne bëccëg maanaam weer yi bu jaaree fii nu seen ko, loolu mooy bëccëg ci nun. Bu demee ba gisatuñ ko, xam nga loolu mooy guddi. Xam nga loolu moo lay xamal mbir mi teqale ko, lenn la loo xam ne jant bee ko nar a teqale ci suñu bët rek, waaye guddeeg bëccëg moom benn la, jamono jenn la daal.
Lépp benn la.
Lépp, waaye nag bëccëg bi moom des ko war a dundal.
Des ko war a dundal. Léegi nag boo dundalee bëccëg bi, guddi gi moom faaw nga dallu ci, ndax suñu borom wax ne dafa def bëccëg guddi gi ngir dallu. Maanaam boo guddi gi yëpp bu fekkee da nga ko dundal, bëccëg bi doo ko mën a dundal, xam nga, te bëccëg bi lañ la woorloo, kenn woorloowu la guddi gi. Ba tax na li ngay def nga def ko ci bëccëg bi moom moo gën. Donte guddi gi itam mujj guddi gi rawatina nga dundal ko, loolu mooy xiyaamu leen. Loolu moom lu mën da ñàkk la, lu baax la, loo xam ni gaa yu baax yi amul jenn wenn wëli yi wala wenn nit ku baax koo xam ne moom du def xiyaamu leen moom. Boo gisee sëñ mag bi muy joxe wirdam yi da cee boole xiyaamu leen, te mooy fukki rakka yooyu ñuy julli ak sama wetar.
Léegi bëccëg gi day mel ni kon moo ëpp doole.
Xam nga ëpp doole moom Yàllaa koy xam, waaye jëmmi li ngay defal ci lu baax fexeel ba def ko ci bëccëg gi, ndax bëccëg gi lañ la woorloo. Tey boo bëggee woor guddi gi, def guddi gi ba mu jeex, bëccëg gi xam nga nelaw rek ngay man. Damaa doon moom boo nelul guddi moom nelaw bëccëg moom. Moo tax dundal guddi gi, dundal bëccëg bi ci koor moo gën a jamtal, moo gën a yell di ne damay dundal guddi gi kese. Li nga nelaw daal nelaw ko ci guddi gi, te bëccëg bi moom nga dundal ko, boo ko mënee léppam moo gën. Boo mënul lépp nag nga nelaw ci tuut rek, bañ a nelaw lépp, nelaw ñaari waxtu, ñett, gën jaa bari ñeent.
Ki nga xam ne day làmbatu Laylatul Qadr ci biir weer bi, nga xam ne maanaam moom jàpp ni bis bi nga xam ne moom lañ jàpp moom la jàpp, waaye nag moom day jàng kii maanaam day jéem a wër Laylatul Qadr gi daal, maanaam guddi ku nekk mu jéem koo dundal.
Waaw.
Ndax kooku maanaam dafa dañ koy.
Ci boobu la ñuy jeexale, xam naa kon wax laaj boobu sama Yàlla ndax nga jégalu sunu gan ñu baax ñi ñëw. Maanaam Laylatul Qadr moom li ci ne mooy Yonent bi wax na ne ci biir weeru koor la ne. Waaw, shahrun fiihi laylatun xayru min alfi shahrin, loolu root na ci xadis. Kon ci biir weeru koor moom loolu dëppoo nañ ci. Biir weeru koor wi itam am na ci borom ci saxaaba yi ñoo xam ne xaw nañ koo taxdit ci fukk yu mujj yi. Dégg nga, am na ñu ko taxdit ci fukk yu mujj yi. Sayyiduna Ubaadatu bnu Saamit itam moom taxdit na ko ci bis yi tool, mooy 21, 23, 25, 27, 29. Xam nga loolu lépp day gën di kii. Yonente mas naa génn bëgg noo leeral mbirum Laylatul Qadr, am ñu nekk ci jàkka ji di xuloo ko jigi ba mu wax ne nag fàtte far naa ko fàtte. Moo tax Yàlla ci moom moo bëggut ñu taxdit ne bis sàngam la, dañoo bëgg yow nga jëm ko dàkk. Ni nga koy dàkk nag mooy fexeel weer wépp moom nga dundal ko guddi yépp. Dégg nga, dundal guddi jubluñ ci nga tàmbalee timis nii ba fajar. Xam nga dundal guddi mooy fi ne tey boo dundalee mujj guddi gi rek dundal nga guddi gi. Boo dundaloon fi ne tey, bu fekkee tey bu 4 heures jotee nga jóg di def ay jaamu Yàlla ba kii, dundal nga, def nga xiyaamu leen. Ñaare ba itam xam nga fi ne kammiya, ñu bari ci noonu dañuy wax kammiya moom la ñuy jiital ci kayfiya, fekk suñu borom la ko ëppal solo mooy kayfiya bi, mun wax qualité ak quantité. Maanaam rakkaay yu bare yooyu noonu soxul suñu borom. Fi ne ñaar rakkaay yoo xam ne nga ànd ko teewlu ak ko setantal moo ëpp solo. Gis nga sëñ mag bi da wax ne wa ayatun waxidatun tudubbirat tafuuqu alfa xatmatin minha xalat. Wenn aaya boo seetantal, dégg nga, moo ëpp solo 1000 kaamil yoo wàcc yoo xam ne àndut ak seetantal. Noonu nag dañuy bëgg moom kaamil yi gën a bari nga tari raj raj. Fekk alquran sax ne afala yatadabbaruna lay wax, afala yatadabbaruna alquran. Donte ñaari aaya nga jàng tadabbur ko moo ëpp solo. Masala moo tax kam kayfiye bi moo ëpp solo, mooy anam gi nga koy defee, qualité mbir mi, waaye quantité bi dégg nga amul solo, bariwaay gi. Yow fexeel ba na sa yéene sell guddi gi daal, bul fi mooy Yàlla, dégg nga, na nga ci def ay jëf yu baax itam, rawatina mujj guddi gi nga dundal ko te jullee ci mbooloo mi gee. Boo jullee gee ci mbooloo mi, yonente bi nee na dundal nga guddi gi, xiyaamu leeli am nga ko, wala boog nisfu xiyaamu leeli. Bu dee fajar nga jullee ci mbooloo mi moom nee na am nga xiyaamu leeli moom. Xam nga loolu yooyu yëpp boo ko sàmmonte, kon guddi googu moom dund am. Bu doon Laylatul Qadr fi ne daje nga ak moom. Teewul nag am na fii ab tënk boo xam ne soxna May moom lay jëfandikoo, boo xam ni day taxdid Laylatul Qadr te lépp ci mujj ga la. Tënk boobu itam boo demee ci borom Mudawwanatul Fiqhil Maliki wa adillatuhu, Mudawwanatul Fiqhil Maliki yaakaar naa wa adillatuhu, yaakaar naa noonu la ko tuddee, wax na ne Ibnul Arabi al Faqih ci moom la jëkke, indi na ko.
Wax téere yam nekk yooyu moo lay xamal ne kon jiitu na fi sëñ bi. Way yi lañ la ñenn ñi wax ne sëñ bee ko way, ñenn ñi wax ne sëñ bi woyu ko, waaye lu mën a xew soxna May moom daana ko jëfandikoo ba murit yëpp daanaka ci lañ xaw a tënku. Loolu it moom saxut ci benn bërëb fi ne, te ay bis yu tool la itam yëpp. Waaye yow daal fexal ba màggalu soxna May googu bu ñëwee yow dundal guddi gi, jéem a dàkk Laylatul Qadr, dégg nga, maanaam bis bu setit jéem koo dàkk rek, bu yàggee nga daje moom. Te Laylatul Qadr nag suuf yaa ngi am nañ ci yeneen wax li sëñ bi doon junj léegi. Suuf yaa ngi ñoom Laylatul Qadr dëgg-dëgg mooy bis bi nga xam ne nag moom yawmul fatxi akbar, loolu mooy Laylatul Qadr dëgg-dëgg. Nga ne tatanazzalul malaa'ika, nu ko waxati, inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri xayru min alfi shahrin tanazzalul malaa'ikatu war ruuxu waaw fiha bi idni rabbihim. Ruux ak malaayika yi xam nga wuute na foofu. Waaw, bis bi nga dajee gaaña daal ñu ubbil la bunt ya, dégg nga, malaayika yi ñëw ci yow, tatanazzalu alayhimul malaikatu an la taxaafu wala taxzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fil xayaati dunya wa fil axira. Bis boobu daal mooy Laylatul Qadr dëgg-dëgg. Loolu nag ba tey waxi daanu kat la, ni ma ko waxee sëñ Sarr bi, maa ngi jégalu bu baax. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.